Nangul leen seen conviction.
Non, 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 mënu ma leen koo nangul de, ndax
Yow yaa ngi am sa conviction du nekk Pastef di militer. Ñoom ñu nekk Benno Bokk Yaakaar di militer, nga ne xaalis leen fa bàyyi.
ñun Ñun li nga xam ne moom lañ sañ. Ñun li nga xam ne moom lañ man. Di ko def, di ko defee ak xol. Ñoom amu ci
Ñoom la ñuy def tamit xol lañ koy defee comme ñoom tamit.
Non, non, ñun aussi.
Parce que gis nañ ne jaral na leen lu bari
Dégg ñu xuloo, dañoo mas a dégg ñu
Asalaamaaleykum mbokk internet yi IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu fii ci seen chaîne de la vérité, comme niñ ko daan defee di ànd ak ndaanaanu politique yi fii ci Touba. Tey nag ñu àndaat ak koo xam ne daanaka miin nañ ko lool ci milieux sociaux yi, ci réseaux sociaux yi, plus particulièrement ak TikTok, muy avocat Sonko, du ko ñuy présenté ti, waaye tamit mu nekk membre Pastef fii ci Touba, chef de cellule aussi. Moom lañ dalal tey, war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy actualité politique ci réew mi ak ci dëkk bi tamit, jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi, ndax bu ñu fàtte ne ci nawet lañ nekk, te nawet bi it bari na ay yàqu-yàqu yoo xam ne ñi ngi koy dund jëm ci màggal gi. Loolu lépp bëgg nañ ciy waxtaan ak moom, ak tournée bi nga xam ne Ousmane Sonko ngi koy waajal, ak yenn détracteurs yi nga xam ne ñi ngi dal ci kaw Ousmane Sonko jamono bu nekk. Daanaka te ñu ci bari mënuñu justifier lu tax ñuy def yu mel noonu. Loolu lépp bëgg nañ ci waxtaan ak moom. Balaa ñuy sori, dañ koy jox mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci waxtaan yi. Bisimilah, avocat.
Salaamaaleykum sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar waa IYAT gi yëpp ñi nga xam ne ñoo ko seq, di la remercier ci lii nga xam ne moom nga ñu jox opportunité pour ñu mën a wax. Di la ci remercier bu baax, di nuyu waa Pastef Touba, di nuyu waa Touba gi yëpp, di ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy borom dëkk bi, muy Serigne Mountakha, di ko ñaanal wér ak yàgg fi ba mu eggale liggéey bi nga xam ne si moom la naan. Di ziar suñu coordinateur muy Serigne Cheikh Thioro ak Biram ak mbooleem ñi nga xam ne si ni ñoo ŋànk Pastef Touba, Madiaw, ki nga xam ne moo jiite JPS, soxna Fatma honorable. Di ziar ñëpp, mbooleem koo xam ne yaa ngi Pastef Touba ak Touba ak waa Sura gi nga xam ne fi laay yeewoo, maa ngi ziar ñëpp.
Waaw, jërëjëf avocat. Xam naa ne fi ñuy njëkk a tàmbalee nag, dañuy teel a dal ci ñi nga xam ne mooy Pastef Touba, seen parti bi nga xam ne moo ci ngeen nekk, waaye it muy parti boo xam ne bari na ay sympathisants ñoo xam ne mën nañu wax ne dañoo bëgg Ousmane Sonko, bëgg projet bi, waaye dafa mel ni dese nañoo dugganteeg ñi nekk ci parti bi. Dafa mel ni yéen yaataloo leen de.
Sëñ Fallou, ah kay, ñi ngi yaatal de. Ñi ngi yaatal de, ñi ngi yaatal bu baax a baax. Ñun bëgguñu lu dul ku ñëw adhéré. Ndax ñun loolu rek moo ñuy dooleel. Buñ nee yaatalu leen, loolu daf ñuy naqari lool sax, man daf may naqari. Ndax damaa xam ne ñi nga xam ne si ñoo ne si bopp bi, xam ñi nga xam ne si ñoo yor wàllu massification, li nga xam ne moom la ñuy daj pour monter ay cellules. Fi mu toll nii, li nga xam ne moom lañ yor ci rang bu war a monter ay, bu ñu war a monter cellule, ñoo xam ne ñuy dugg si lañu. Kenn xamul nu mu toll, yaakaar naa ëpp na 100. Damaa xamul exact lim bi, mais 100 yi moom tegal na. Ñoo xam ne ñi ngi rang. Dañ doon def chaque vendredi lañ doon monter cellule, mais fi mu toll nii ñi ngi def vendredi ak dimanche. Kon xam nga ne loolu xat na. C'est que nag ñu bari dañuy bëgg a jàppale président Ousmane Sonko, mais dañuy jàpp ne maanaam jot ci ñi nga xam ne ñoo nekkal Pastef fii dafa jafe. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne bokk Pastef dafa jafe. Man damay dajeeg ñu bari ñoo xamante dañuy wax loolu. Su ko defee, ku ma ci waxtaanal da ngay xam ne lii jafewul. Mais am na ci ñoo xamante ne nii dañ dul xam fu ñu jaar. Dañ dul xam fu ñu jaar. Loolu mooy problème bi kese. Am ñoo xam ne tamit dañuy jàpp ne war nañoo mën a toog di defar seen ay groupe WhatsApp comme ni ma ko defee woon atam, ndax man loolu daloon na ma. Mais bi ma demee ba dugg, xam naa ne jafewul. Loolu kese la, mais du lu ñu fermé de, déedéet. Du lu ñu fermé de, ndax ñoom li ñu bëgg chaque jour mooy nit ñi di adhéré, mbooloo mi ñëw, responsable yi di bari, ndax loolu moo ñuy dimbali ñun tamit, mënuñoo nekk fépp.
Waaw, ñu ci bari di dal ci seen kaw coordonnateur bi, maa ngi koy wax léegi, daanaka yaa ngi koy layal, waaye maa ngi dégg ñu ci bari ñoo xam ne man xam naa leen, ay sympathisants lañ, ay ñoo xam ne dañuy jàppale Pastef fii ci Touba, di convaincre ay nit, donte que ñoom bokkuñu ci, mais koo ci jegee waxtaan ak moom, dañ naan la kii di coordonnateur bi ak ñi sës ci moom dañoo maanaam dañoo xatal mbir mi, yaataluñ ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ne war nañ ci mën a jàpp. Mais am na ci ñoo xam ne sax ñi am numéro Cheikh Thioro, buñ ko vocalee du leen tontu. Loolu tamit, est-ce que luy dundal projet bi la tamit?
Man de, mën naa laa Wax leen na. Ñi ma xam dinañ xam ne man du ma waxantu. Yàgguma ci parti bi. Février laa fi laa bokk si Pastef, laa ñëw bokk ci Pastef officiellement. Mais Cheikh Thioro mi nga xam ne si xam naa ko. Bu njëkk xamuma ko woon, dama ko doon seen nii kese. Ki nga xam ne si man moom laa ko tegoon, man damaa foogoon ku jafe la. Mais bi nga xam ne xam naa, bi nga xam ne xamante na ma ak moom, yitte bi nga xam ne moom la ma may. Man xam naa ne du ki nga xam ne moom la ñuy foog. Te am na ñum ci dal, dal na sama benn frère koo xamante ne ni Dakar la jële woon numéro Cheikh Thioro. Mu woo ko, jotu ko, mu envoyé ko message, tontuwu ko, mu supprimer numéro. Keroog bi ma ko bi ma ko bi ma biñ gisantee, man maa ko yóbbu ci campagne bi, ñu ànd. Présenté wu ma ko sax Cheikh Thioro. Moom moo dem nuyu ko, waxtaan ak moom, wax ko li nga xam ne si mooy li may wax nii: damaa jëloon sa numéro, woo la kii nga supprimer sama kii sa ma supprimer sa numéro. Daf ko ne déet waay. Demeewul noonu. C'est que boo ma woowee jotoo ma rek, dafa am ci lu ma nekk te muy dëgg. Ndax Cheikh Thioro ñi koy soxla dañuy bari. Ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk Pastef, ñu xam mu xam ñu. Ñun sax pour ñu jot ko léeg-léeg daf ñuy def problème. Daf ñuy def problème. Message yooyu ñuy wax noonu, buñ ko envoyé message ñun ñii.
En tant que seen Seen coordonnateur tamit.
Aha, waaw, mën naa ne ñi ko soxla ñoo bari. Léegi nag compréhension ñun moom la ñu dawal, ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey nag moom, ñun xam nañ ne dafa xat. Xam nañ li muy daj chaque jour, mi ngi si terrain bi. Kooku mënul fu mu toll di wuyu ay téléphone. Léeg-léegi day nekk ci rencontre, nekk ci di rencontrer ay nit, te mënoo nekk ci ay nit, ay kilifa. Ñëw soxla leen ba pare di wuyu ay téléphone, te moom foo ko fekk mi ngi ci terrain bi. Foo ko fekk mi ngi ci terrain, mi ngi ci terrain bi. Man am na un jour ma woo ko téléphone.
Est-ce que du li mu nekk sa partisan rek moo tax tamit nga koy jàppal tànk ni?
Non, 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 man du ma Du ma défendre kenn. Bon, ba léegi ni ñi nekk Pastef bari nañu. Mais Cheikh Thioro nga ma si laaj, ma wax la li ma xam ci moom. Am na un jour ma woo ko téléphone. Sonné deux fois, jëlul, ma coupé ko. Ndax bëgguma insister. Ma coupé. Damaa toog 5 minutes, mu woo ma téléphone. Ne ma fi ma nekkoon damaa mënu woon a wuy téléphone. Ma ne ko dama laa envoyé, fekk dama ko envoyé message benn waay boo xam ne dafa bëggoon ma jox ko numéro Cheikh Thioro, te man du ma joxe numéro jàmbur te aw ma ci avalu borom ba pare. Ma ne ko dafa am ku la soxla woon, bëggoon sa numéro, te bala ma moo tax ma envoyé le message bi nga yeexoo lire, ma lay woo di la ko laaj. Mu ne ma li ma yor ci ay message sama téléphone yu ma munta lire, xaw ma nu mu toll. Mu ne ma sa message boobu boo demee loolu moo tax gisuma ko.
Effectivement.
Ma ne ko envoyé naa la benn message, wër ko. Après ci dafa wër sama message pour gis ko, te ñun dañ koy jàppale, dañ koo comprendre si loolu. Faaw nit ñi comprendre, xam ne fi mu toll nii Pastef xat na xat boo xam ne nit ñi soxla nañ ko, dañ koy solliciter. Moom man dama koy yërëm sax parfois, billaahi wallaahi. Dama koy yërëm sax.
Yéen Pastef dafa mel ni tamit gis nañu biñ génnee ci élection yi ba léegi, daanaka am ngeen li ngeen bëggoon, muy majorité bi nga xam ne soxla woon ngeen ko, am ngeen ko, waaye dafa mel ni bi ngeen ci jógee ba léegi tekkaaral lañ nemmeeku ci yéen, seen i yëngu-yëngu daa mel ni bëreetul de.
Non, non.
Wala da ngeen yaakaar am ngeen li ngeen soxla rek jeex na?
Non, non, Fallou nag yaa ngi ñuy tooñ nag. Non, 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 ñun liñ bëgg lépp amaguñ ko. Ñun li ñu soxla dëggantaan mooy yóbbu président Ousmane Sonko 2024 palais.
Ak lu waral tekkaaral gi nag?
Non, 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 tekkaaraluñ de. Ndaxte ci semaine bii rek monté nañ ci ñetti cellule. Semaine bii ñu ngi génn nii.
Bii ñu génn.
Monté nañ ci ñetti cellule. Monté nañ dimanche, monté vendredi, monté waat dimanche. Wax naa la ko fi léegi nii. Kon tekkeeral amul. Safar gii am nañ ci ay activité, am nañ ay formation yu ñu war a def. Am nañ social Mujib fa jigéeni Mujib yi. Am na journée bu ñu war a def boo xam ne si dañuy distribuer ay moustiquaires. Kon yaakaar naa ñi ngi si terrain bi, tekkaaral amul. Lenn li nga xam ne si nag moom nga gisul mooy di woote ay ndaje ak ñoom seen yooyu, te loolu campagne bi moo ko waraloon. Leneen li ci des nag mooy dañuy def li nga xam ne si moom lañ daan def tam jigéen ñu, mooy ne ci suuf di liggéey, di wàcc ci terrain bi, di fekk nit ñi seen biir kër, di dugg si biir marché bi. Yooyu nag moom ñi ngi ci, mais nekk loo xam dañ koy fësal, ndax nag buñ ko seelee gaayee topp ñu, waa kër ñàkk jàmm dañuy toppandoo, te loolu la ñu bañ.
Est-ce que yéen toppandoo woo leen waa kër président Macky Sall? Xam naa yow sax yaa leen wooyee noonu, waaye ndax ñoom gis nañ depuis weeru màggal gi bi ñu waxee ne bi mu desee 2 mois ba léegi gis nañ seen i activité ci même bi élection yi jàllee, gis nañ seen i activité. Jamono bu nekk ñi ngi defar ay vidéo, di rakise ay mbedd, di defaraat yoo xam ne loolu sax bëgg naa dinañ ci ñëw ci kanam. Mais daal bu fekkee ci côté toppandoo boobu, est-ce que tamit du yéen a leen di toppandoo ci côté boobu?
Non, non, Ñun duñ leen jamais ñu toppandoo leen, ndax ñun bi ñuy def ay ndogu, man damaa ñëw Pastef fekk leen ñuy def ay ndogu. Ndogu ku ko def fii nii si Touba fii, organiser ndogu ci Pastef nga ko jànge. Ñoom organiser nañ fi ay xaw ma ndogu lañ ko tudde, xaw ma nuñ ko tudde, seen dóor yooyu ñuy def. Nga xam ne si duñ dem foo xamante duñ am visibilité. Ñun lu ñuy def lu nekk, dañ koy def ak gëm-gëm, def ko ngir dugg ci askan bi. Suñ namee def leneen loo xam ne si dañ koy puukarewoo rek, ñu bàyyi ko. Mbooleem koo xam ne si yaa ngi Pastef bëgg a organiser dara si safar bii nii, responsable Pastef bu ko organiser la, convoqué waa Pastef ñu ñëw si. Yaakaar naa c'est très normal, ndaxte bu ñu doonee ay politiciens ba pare, dañoo doon tamit ay nit, doon ay jullit, doon ay waa kër Serigne Touba tamit.
Effectivement.
Kon kenn ku ci nekk am na droit tamit nga organiser journée safar comme ni ko ñëpp di defee. Nga invité ñi nga xam ne ñooy say am di jàmm, ñi nga xam ne ñooy say ay ñoom nga bokkal parti, nga invité leen. Noonu lay demee. Mais toppandoo leen ci seen yee ñuy def moom, jamais de la vie duñu leen toppandoo. Ñooñu kay ñooy toppandoo, ndaxte cellules yi nga xam ne ñun moom la ñuy monté fii ba nga xam ne déjà daanaka wër na Touba, ñoom dégg naa ñi ngi créer ay zone. Nee nañ ay zone la ñuy créer.
Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar.
Dégg naa ay zone la ñuy créer, nee nañ xool seen zone.
Non, loolu yàgg na avant élection yi, ndax waral na sax yenn ci ay coow yoo xam ne nee nañ xaalis yi nga xam ne ñenn ci ñoom nee xaalis yi waroon na jëm ci zone yi, am na ñoo xam ne ñoo ko lekk ci seen biir.
Ñoom la rek, ñoom dañuy xam nga ñoom dañoo tàmm dóor. Tàmm dóor, dama koy wax, waxoon naa ko ci benn émission bu ma kii woon, ma ne ñoom dañoo mën a dóor ba tax na taluñoo sax liggéeyal ki nga xam ne moom lañ ne moom la ñuy jàppale. Ñoom lépp dañoo dugg ci politique ndax xaalis. Képp koo xam ne yaa nga gis ci Benno Bokk Yaakaar fii, intérêt personnel am moo ko si dugal, mais du Sénégal moo ko ñor.
Ah, nangul leen seen conviction.
Non, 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 mënu ma leen koo nangul de, ndax
Yow yaa ngi am sa conviction du nekk Pastef di militer. Ñoom ñu nekk Benno Bokk Yaakaar di militer, nga ne xaalis leen fa bàyyi.
ñun Ñun li nga xam ne moom lañ sañ. Ñun li nga xam ne moom lañ mën. Di ko def, di ko defee ak xol. Ñoom amu ci
Ñoom la ñuy def tamit xol lañ koy defee comme ñoom tamit.
Non, non, ñun aussi.
Parce que gis nañ ne jaral na leen lu bari
Dégg ñu xuloo, dañoo mas a dégg ñu xuloo ci xaalis.
Ah, yéen amagoo leen xaalis. Yéen eggagoo leen au pouvoir di.
Non, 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 am nañ xaalis yoo xam ne si nii par exemple campagne bi. Gars yi ñi nga xam ne si mën nañ ko te ne ci parti bi dañ doon génn ay somme di ko teg.
De xanaa du xaalis yooyu ngeen di xëccoo, loolu kay nekkagul ba léegi.
Xaalis kay fu mu génne, xaalis génn na rek, mais ñun dañuy préférer jël suñu xaalis di si def, au lieu que ñuy séentu xaalis bi nga xam ne dañ ñu koo jox ne ñu def leen ko si terrain bi, ñu di ko séentoo. Te ñoom foo leen fekk ñi ngi xëccoo xaalis, foo leen fekk ñi ngi xuloo xaalis. Seeni alliés ak ñooñu ñëpp nag, foo leen fekk maanaam li ñuy def dañ koo defewul ndax xol, dañ koy def ngir intérêt. Maanaam koo ci gis mu naan la mi ngi dem Benno Bokk Yaakaar, dafay dem ndax day yaakaar lu mu fa am, ndax ñoom xam nañ ne buñ nee élection am na, waa ji dana leen sottil xaalis bari Touba, ndax jàpp na ne waa Touba dañoo am njëg. Dana leen sottil xaalis bu bari, bu ko defee ñu séddoo leen li ñu dem jigéen ñi mbaraan leen ko. Loolu kese la. Ñoom loo leen gis ñuy def, seen intérêt moo tax ñu koy def. Moo tax foo leen fekk ñu ngi tojante ay bopp. Yàlla taxul ñuy def. Par rapport ak ñun, jàmm rek la ñu am nag ñun.
Waaw, jàppoo ne tamit ñoom seen doole mi ngi gën a yokk ci Touba, ndax gis nañ ne, du ma ne Touba sax waaye ci gox bi laay wax, ndax gis nañ ne 11 000 voix la ñu amoon ci local yi, ñu amaat 36 000, écart boobu soree na de.
21 000 lañ amoon.
Waaw.
Dégg naa booy Antoine yooyu noonu am ci benn émission buñ ko wax. Biñ ko waxee ma dugaat, ma dugg ci ligne bi. Ma ne journaliste bi Babacar Samb la woon, maa ngi koy ziar. Ma ne ko élection locale yi la woon, lañ ne woon ñoom ci lañ am 21 000 yooyu noonu. 21 000 yooyu bi ñu ko amee ci local yi, taux bi nan la demee, nan la tolloon? Dafa gënoon a faible. Ndax ci élection locale yi, boo boolee li nga xam ne moom la Yewwi amoon ak li nga xam ne moom la Wallu amoon, du mat sax 45 000. Ma jox la exemple ci loolu. Kon léegi ñoom bu fekkee ñoom mu yéeg nañ, ñun yéeg nañ, ndax boo boolee Wallu ak Yewwi li ñu amoon, matu woon sax 45 000. Élection législative yi ñaata lañ am? Cent et quelque. Ah.
Effectivement.
Kon ñun tamit xanaa monté nañu, kon taux bi moo yéeg rek.
Mais yéen ñaar bokkoo leen tamit, yéen ñaar bokkoo leen.
Non, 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 nombre bi voté woon ci local yi. Bi voté woon
Parce que yéen da ngeen leen a diaboliser, fu ne ngeen jaar fa, ñii dañuy dooleel góor jigéen, ñii dañuy def lii, waaw, xeet yooyu noonu yëpp ngeen waxal leen ko fii ci Touba.
Diaboliser moom, ñoom ñoo ñu diaboliser moom. Ñoom ñoo jàpp suñu waa ji, diaboliser ko, taxé ko de Temps yi sax dolli nañ ci góor jigéen, dolli nañ ci ne day dooleel góor jigéen.
Moom Ousmane Sonko.
Billaay, gis nañ ko, nee nañ dafa am fu mu taxawoon muy taw, benn waaye ñëw yor benn parasol tegal ko ko. Nee nañ parasol boobu drapeau LGBT la. Dolli nañ ci loolu, def jiiñ nañ ko fi rebelle, jihadiste, lu ne jiiñ nañ ko ko. Jaxase nañ ko ak sëriñ si, lu ne jéem nañ ko ci boobu. Ñoom ñu koy jaxasee ak sëriñ si, ñoom. Sëriñ si duñ ay dof, ay nit lañu. Te dañuy gëstu, xam nañ li xew. Xam nañ ne kii mooy ku baax ki. Ousmane Sonko li ko bëgg ci ay sëriñ ci Touba gii, kenn xamul nu mu toll. Macky Sall ñi ko topp ci Touba gii ne ay sëriñ lañu, genn wàll gi dañ koy nax. Genn wàll gi dañ koy nax. Même ñi nga xam ne si ñoom la àndal laa la wax de, di leen investir, di leen jox xaalis, dañ koy nax, gëmuñu ko.
Man daal, man dañ koy nax laay bañ a dégg.
Dañ koy nax de.
Xaalis lañ koy toppee, alors que nit ñi am seen gëm-gëmu bopp, yéen ngeen bëgg a taxaw ne ko ànd ak Macky Sall xaalis nga ko toppee.
Xaalis lañ koy toppee. Macky Sall xaalis lañ ko, Macky Sall ku koy topp fi doon looy xaar ci moom? Koo xamante ni mi ngi jël Sénégal yàq ko.
Liggéey réew mi liggéey réew mi comme ni ko Pape Diop waxee, liggéey réew mi la ko nit ñi toppee. Loolu tamit kay.
Bëgg nga ñu Bëgg nga ñu waxtaan nag te nga génneel ma si kooku noonu.
Pape Diop mu nekk député.
Affaire boobu laa bëgg nga génneel ma ko ci wax ji, ndax munoo def sa li ngay def ba pare.
Mu nekk député, ñu élire ko.
Munoo def, dañ ko élire.
Waaw.
Kooku bi muy campagne, man leen donc yeddew ma ko mu dem rejoindre Benno Bokk Yaakaar de, ndax suwaawam la. Ndax suwaawam la. Mais dafa toog ci Non, non, non.
Ak njariñu réew mi ci li mu wax.
Njariñu réew nan bàyyi njariñu réew.
Suwaam Mais ak Si parce que loolu la wax, nee na njariñu réew mi moo tax mu koy def, ndax bëggul ànd ak yéen comme yéen bu ànd ak yéen da ngeen fiy nekk di bloquer les lois ak di xatal président bi ngir mu ñàkk a mën a liggéey réew mi.
Bu ñu bëggee def li ñu def, ñu ne njariñu réew.
Loolu moo tax moom mu dem ànd ak Macky Sall ngir mu mën a liggéey réew mi.
Moom bi Bi muy campagne, dafa ne woon am na candidat yu bari yoo xamante ne nii Macky Sall la ñuy liggéeyal, te bis bu campagne bi démarré, danañ ci xam dara.
Li ko fi desee.
Kon moom déjà démarqué wu woon na ne liggéeyalut Macky Sall. Bi muy campagne, lan la doon wut? Majorité à l'Assemblée nationale.
Waaw.
Voilà.
Si.
Bi muy campagne, buggul woon Macky Sall am majorité. Ah, dëgg la wala du dëgg?
Waaw, si li mu déclaré woon, waaw.
Non, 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 bi muy campagne.
Mais moom li bu leen fàtte ne nag li mu gëm, ay conviction du conviction waaye yeeweek yooyu noonu li ñee gëm de.
Pape Diop.
Bokkuñu ay gëm-gëm.
Pape Diop.
C'est-à-dire.
Pape Diop, Pape Diop, ñaata at la ànd ak wàllu, maanaam ab PDS ak ñi ñu àndal?
Mais ñàkk a réeroo ci ay gëm-gëm moo tax Génn kay génn.
Déet, déet, déet. Déet, déet, ñaata yoon la ànd ak ñoom élection? Jékki-jékki, jékki-jékki. Ñu bu ma juumulee sax, législature bii génn, Pape Diop député la ci woon. Fan la demee woon? Ci bu Bu PDS la demee woon.
PDS. PDS, waaw.
La demee woon, ñoo ko yóbbu woon. Mu nekk fa figurant, figurant la fa nekke woon, ndax ñu bari xamuñu ne Pape Diop sax député la woon. Ñu bari xamuñu ko woon ne député la woon, te ma nga woon ci assemblée ba. Pape Diop bi muy dem ci élection yi nii, Pape Diop lan la doon campagne? Da doon campagne pour benn député pour dem dolli Macky Sall, wala dafa bëggoon majorité? Te boobu noonu xamoon na ne Macky Sall majorité lay wut.
Effectivement.
Majorité bi mu doon wut, lan la ko doon doyee? Da ko doon wut pour après mu daal di jël majorité bi jébbal ko Macky Sall. Bu nu dox ci suñu maayin yi, xam nga lan la, ku ciy def say def na ngay def say choix. Te man li ma ci naqari rek mooy bi muy campagne, su waxoon te ne su waxoon ñi nga xam ne si ñoom la àndaloon ak ñi nga xam ne si ñoom la doon campagne, wax leen ne leen su ma amee benn député, Macky Sall bu fekkee dafa manqué benn député pour am majorité, damay dem jàppale ko ndax réew mi da koy soxla. Bu boobaa kenn du ko yedd. Mais mënoo ne ci campagne bi ngay wax ne Macky Sall li mu nekkee ci réew mi, député mi li ñu voté, député mi li ñu nangam, li ñu nii, ba élection yi jeex, nga daal di jël député yooyu noonu nga bëgg leen a baaxal. Député yi nga bonaloon il y a 20 jours, nga bëgg leen a baaxal tey jii nii. Demal say dem rek, mais bul justifié wu. Te moom boo ko xoolee bi nga xam ne ci lay def conférence de presse am bi, ñaq wi nga xam ne moom la ñaq, da ngay xam ne kii nekkul à l'aise. Da ngay xam ne kii nekkul à l'aise, dafa mel ne ku ñu forcé li muy def.
Nekkul à l'aise te mu taxaw wax ne moom ragalut. Nekkul à l'aise te mu taxaw mu wax li muy wax ba ne leen ragalut, Ragalut kenn.
Nekkul à l'aise de. Nekkul à l'aise de. Man damaa jàpp ne waa ji.
Ku ko teree nekk à l'aise kon?
Est-ce que man c'est que damay waxee média de, mais li nga xam ne man moom laa gëm di ko wax. Man gëm naa ne waa ji li mu def tayu ko de. Déedéet. Waa ji. Man damaa yaakaar dañ koo jàpp ci gàllaaj wala ñu chantage ko. Ndax nag bul fàtte, nguuru chantage lañ yor de.
Régime.
Maire yu bari ñoo xamante ne ni rejoindre nañ leen. Dañ leen a chantage.
Waaw.
Xool seeni affaire ba gis ne luubal nañu.
Ñu ne leen ñëw wala nga dugg ci kaso gi.
Ba tey kenn koo xam ne temps yi moo leen tere nelaw, yéen waa Pastef, yéen ñi nga xam ne yéenay jàppale Ousmane Sonko, Pape Djibril Fall. Temps yi moom ràngoo na bës bi moom.
Bës.
Waaw.
Fall, Pape Djibril, man ku ma sopp la nag. Ku ma sopp la, ku ma yàgg déglu la.
Da ngeen dal ci kawam rek te moom.
Man du ma dal ci kaw Pape Djibril.
Li mu wax dafa leer.
Xanaa benn yoon dal naa ci kawam ci sama compte. Te boobu noonu dañoo ne ci suñu digg campagne ak campagne yi mu méttee. Am ñu ñu woo ay personnes de confiance. Woo ñu ne ñu ngi ci marché Ocass bi, di joxe seen ay spécimen, di wax ne ku bëgg a voteel Ousmane Sonko bii nga koy voteele, Ousmane Sonko liste bi la àndal.
Mooy liste Pape Djibril Fall bi, serviteur.
Waaw, serviteur. Loolu noonu ma jàpp ne tooñ la te yàqal ñu la. Ma def sama vidéo wax ne ña nga ñu ca marché ba di nu sosal. Li ñuy waxal noonu du dëgg, ànd ñoo ak ñoom. Wane suñu bulletin, loolu laa ko mas a defal. Mais man mënumaa wax ne diw baax na, baax na, baax na, baax na ba mu neex ma ne bon na. Non, non, ñoom suñ ko mënee wala moom su ko mënee tax muy jéem naan léegi pour mu mën a accéder ci kii bi, pour patriotes yi war koo mën a songu, pour mu am benn buzz bi. Day jéem di attaquer Ousmane Sonko wala mu di ko gaaral pour mën a am, ndax dañuy am patriotes yi nag ñoo xamante ni léeg-léegi dañuy jàppale ay nit, ndax dañoo gaaw ci songu nit torop. Te am na ñoo xamante ne nii day am loo xam ne si nii moom moo leen di tax a jóg, mooy bu ñu waxee ci Ousmane Sonko nga songu leen, seen tur génn. Nga xam nañ ne macha Allah patriotes yi dañoo bari te dañoo actif ci réseaux sociaux yi.
Nag Pape Djibril Fall moo amoon na tur avant loolu.
Non, non, amoon na tur. Bougane Gueye amoon na tur. Te bi mu duggee ci politique ñëpp gis nañ ko. Gis nañ ni mu demee. Am
Mais seen ñaari tur yooyu bokkul.
Am tur ci li ngay liggéey.
Pape Djibril Fall biñ koy xam moom ci xeexal askan bi ci lañ ko xam.
Am tur ci li ngay liggéeyee bokkut ak géewu politique bi, duñu benn. Pape Djibril, man mii dama ko daan suivre Facebook, fu mu daan dugal ay vidéo am dama ko daan suivre.
Da nga koo bàyyi.
Ousmane Noël Dieng, non, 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 dama koy suivre ba léegi. Ousmane Noël Dieng.
Waaw.
Bi mu fi génnee ba tëkk ko fi, damaa def sama vidéo, ma dal Ousmane Noël Dieng dal yu méttee métti. Ndax pour lan mu koy tëkku? Pape Djibril Fall dafa war a wax xalaatam. Man loolu laa gëm. Pape Djibril Fall war naa mën a wax xalaatam te da koy wax ci yar ak teggin. Ba léegi nii li muy wax ci yar ak teggin la koy waxee. Ba léegi nii li muy wax ci yar ak teggin la koy waxee.
Effectivement.
Moo tax aw ma ak moom benn affaire, mi ngi si yoonam, ñi ngi ci suñu yoon. Gaa yu bari ñi ngi naan li leen déranger ci moom mooy dama daf ne du ma sàmba du ma bàcc, xam nga daf mel ne terme boobu la utiliser.
Waaw, du ma sàmba du ma demba.
Du ma sàmba du ma demba, waaw. Loolu moo leen ci déranger. Mën naa nekk député non inscrit, man loolu déranger wu ma. Ndax du par force daa war a ñëw ànd ak ñun ci liste Yewwi ak Wallu bi, ndax àndul woon ak ñun ci élection yi.
Effectivement.
Député boppam la, dafa xeex ba gañal ko boppam. Mën naa nekk non inscrit, mën naa ne. Mais bu dee da ngay opposant, da ngay doxee doxinu opposant. Man loolu laa gëm. Mën naa ne ci assemblée ba nekk koo xamante ne nii moom la bopp ànd na ak boppam, mais xam na ne député yi nga xam ne si ni mooy député Benno Bokk Yaakaar yi, luñ fa indi lu arrangé Macky Sall la, doo lu arrangé réew mi. Léegi nag sénégalais yi ñi ngi xippi seeni bët jàkkaarloog Pape Djibril Fall. Man da fi mu toll nii, ba fi mu toll nii nii nii, damaa xippi samay bët jàkkaarloog Pape Djibril di ko seetaan. Ba léegi nii ba mu waxee loolu noonu, ay du ma Samba, du ma dee, du ma bàcc, xaw ma demba. Boobu noonu mu ko waxee nii ba léegi nii, boo xoolee sama compte gisoo benn yoon bu ma tuddee turu Pape Djibril.
Yaa ngi koy seetaan, mais dafa mel ni temps yi mi ngi def ay action de, mi ngi dugg ci marché yi, mi ngi te it même démb gis nañ ay nitam fii ci marché bi ci Balem Touba mi, ñi ngi distribuer ay ndox ak yooyu noonu. Dafa mel ni mi ngi gën a jege askan bi de.
Dafa bàyyi liggéeyam. Dafa bàyyi liggéeyam. Ñëw na dafa dugg ci géewu politique. Géewu politique boo fi duggee, da ngaa war a am noo doxe, jege nit ñi. Loolu rôle politicien la. Moo ko ci xarab de. Moo ko ci xarab de, ay jege na, jege na, jege na askan wi yooyu noonu. Moo ko ci xarab de.
Ñu ci bari wax na électorat Sonko lay wàññi, te it ñun gis na ñu bari ñoo xam ne Sonko lañu àndal woon te léegi ñu ngi ci Pape Djibril Fall. Est-ce que du loolu tamit moo indi inquiétude bi ci yenn Sonko yi?
Inquiétude, ñun moom amuñu inquiétude. Pape Djibril Fall moom perturbé wuñu. Ndax ñun ki ñu àndal.
Waaw.
Ki ñu àndal, li gars yi daan wooy, doon wax benn mbër naan ko neex a faral dimanche. Ñun ki ñu àndal daa neex a faral.
Ñu dégg ko moom ki ngeen àndal muy Ousmane Sonko, Déclaré na candidature am, waaye boobu ba léegi bi mu taxawee wax ko ba léegi, waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi ci kawam, ñu mel ni ay Farba Ngom ak Abdoulaye Seydou Sow ak yeneen ñi nga xam ne sax daanaka seeni tur a ngi ci, mais jërul ñu cay egg. Ñi ngi ci kawam di wax ne dañoo war a yëkkatiwaat dossier Adji Sarr bi. Ba tey rek gis nañ benn article boo xam ne dañu wax ne waa ONU Femmes dugg nañ ci mbir mi ngir bëgg état Sénégal leeral ko, ngir mën a empêcher rek candidature Ousmane Sonko. Lan nga am comme xalaat ci loolu?
Li ma ci am pour wax de, damay njëkk a toon, damay njëkk a, ndax benn question la boo xam ne li ñu ci dëxëñ daa bari. Bi mu déposé candidature, bi mu waxee ne day nekk candidat, man jàpp naa ne jarul woon sax mu koy wax, ndax ñun xam Ousmane Sonko yabuñu yab goo xam ne day toog naan du ma nekk candidat. Ñun dañ ko bëgg a jël yóbbu ko palais 2024. Kon kooku taxaw naan ñu candidat la ak du candidat, moom dafa sawar di wax rek, mais mënoon naa bàyyi noonu mu sedd. Mais dama jàpp ne nag dafa am lu mu ci jublu, mooy li nga xam ne moo daloon Benno Siggil Sénégal 2012 dal leen. Ndax bi ñu commencé, bi ñu taxawal seen coalition Yewwi Askan Wi, dañoo waxoon ne dañuy ànd local, ànd législative. Bu ko defee présidentielle, képp koo xam ne bëgg ngaa nekk candidat, nga déposer sa candidature. Bu ñu demee élection, pour dem deuxième tour, ñun ñëpp ñu ñëw jàppale la. Benno Siggil Sénégal 2012 dañoo waxoon ne dañuy def benn candidat, jaay ko Sénégalais yi ba Sénégalais yëpp bëgg leen a topp ci loolu. Ñu dem ba dernier moment, dem si yàlla si Ousmane Tanor ak Moustapha Niass am seen ay féewaloo ba tas ko. Sénégalais yu bari jépp leen votel Macky Sall. Mais ñoom bu fekkoon seen benn candidat boobu noonu amoon na, Macky Sall du nekk ci bopp réew mi tey. Bennoo moo doon jiitu. Ñoom nag loolu la ñuy njëkkantu pour xamal Sénégalais yi ne leen du demee noonu. Te da nga dégg yeneen candidat, yeneen ñu déposé seen, ñu déclaré seen candidature ci Yewwi Askan Wi.
ci biir
C'est très normal, loolu la ñu waxoon depuis le début. Dañ ne woon de présidentielle, kenn ku nekk da ngay demal sa bopp. Buñ ku dem deuxième tour nag, ñu ñëw jàppale la.
Waa Benno Bokk Yaakaar bëgg a taxaw barrer la route Ousmane Sonko.
Mënuñoo barrer la route Ousmane Sonko. Bu ñu ko doon man, def nañ ko bu yàgg. Benno Bokk Yaakaar, li tax réew mi mel nii mooy dañoo talul réew mi, taluñu waa réew mi. Saa bu ñu xëyee, seen projet yëpp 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 mi ngi ci nu ñu baaree Ousmane Sonko. Ñoom loolu mooy seen liggéey, tàmbalee ko ca bopp ba ba ci ki ci gën a suufee, ki dugg démb wala ki dugg tey ci bëccëg. Loolu moo nekk seen yitte. Ousmane Sonko moo leen teree nelaw. Saa bu waxee wala mu annoncé ne day wax 11 heures, seen fit yi day rëf-rëfi. Mooy cuuraayu dëmm bi. Ousmane Sonko mooy cuuraayu dëmm bi. Bés buñ ko ci nee pëy, ñoom ñëpp ñu jëfuru. Ñoom buñ mënalul Ousmane Sonko dara, def nañ ko bu yàgg. Dañ koo mënalul dara. Saa bu ñu xëyee, ñu ngi teg seen ay menaces ak seen ay nangam. Dégg naa booy bojo bojo yi laa Lat Joob yi nekk fii nii Touba, ñuy wax lu mel noonu. Ma ne leen yéen seen waajooju ngeen naan moom ngeen di jàppale. Chaque jour mu ne Ousmane Sonko doo jaar
Géejawaay.
Boo jaaree Géejawaay, xaw ma lan, no personne non grata, xam ma nu mu koy waxee noonu. Te saa bu Ousmane Sonko di dugg Géejawaay, moom mi ngi làqatu ci biir caleçon wu jabaram. Du génn. Kenn du ko gis.
Moom la Jóob.
Ousmane Sonko day dugg Géejawaay def lu ko neex, kenn du ko gis. Élection locale ñëw na, Ousmane Sonko yebal, boolewu ko sax góor, benn xale bu jigéen la ko booleel bu tuuti, mu defal ko bagage. Kooku mën naa taxaw ne Ousmane Sonko doo dem élection.
Dossier Adji Sarr bi ñoom
Dañuy bégal
Waaw, dossier Adji Sarr bi ñoom Farba Ngom di mëne jamono ji ngir di ñaan président Macky Sall ngir mu tegaat ci loxo na.
Mu
Ngir mu tegaat ci loxo, yëkkatiwaat ko.
Président Macky Sall moom moo yor dossier yi di yëkkatee ka di teg. Kon léegi
Ñoom loolu la dañu ñaan, dañ ko ñaan ne ko na doxal justice. Na doxal justice.
Fallou, bu rectifié wu Fallou, bu rectifié wu rek. Li ñëpp di xalaat Non, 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 Li ñëpp di xalaat loolu ngay wax rek.
Waaw, su ma juumee man maa juum, mais ñoom li ñu wax.
Tayoo ko dëgg buy génn ci gémmiñu borom, borom du ko tey. Loolu la rek, nangul naa la loolu.
Non, man maa juum, mais ñoom li ñu wax.
Maanaam dalay wan ne rek, dalay wan ne la rek Macky Sall moo yor justice di ko manipuler à sa guise. Nu mu ko neexee noonu lay demee. Moo tax Sénégalais yu bari gëmatuñu justice léegi. Loolu moo tax. Mais dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, ñoom dañ koy wax pour di jéem a salteel deru Ousmane Sonko rek, waaye ñoom ñoo la gëm xam ne duñ yëkkati dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Dossier boo xam ne si ki ñu violé amul certificat médical, amul kii matériel, amul preuve matériel, amul témoin, amul dara. Témoin yi nga xam ne ñoo waroon témoin yi, ñoom ñëpp dañoo témoin contre ko.
Dossier boobu noonu ñoom jàppuñu si dara. Xam nga ne buñ jàppoon ci dara lu gën a tuuti, ba léegi yëkkati nañ dossier boobu. Déglu nañ fi Ndeye Khady Ndiaye ñaari yoon ak jëkkëram. Déglu nañ fi Adji Sarr, confronté nañ leen. Déglu nañ Mama Ba. Déglu nañ Sidi Ahmed, ba déglu docteur ba nga xam ne si nii xañ nañ ko jàmm fi mu toll nii. Kan moo des pour ñu déglu ko? Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom mooy forcé ne ban bala maa léeg-léeg sax may dégg ñu koy wax Ousmane Sonko daa war a wuy ji. Ousmane Sonko moom mooy dem taxaw ne déglu leen ma, wala dañ ko war a convoqué mu dem déglu ñu mu wax.
Déet, buñ ko convoqué, yéen ay àndandoom ngeen jóg salloo ci biir kii ba
Ñun am nañ droit bu ñu convoqué Ousmane Sonko ñu dem gunge Ousmane Sonko, c'est parce que wóoluwuñu Macky Sall ak njabootam. Wóoluwuñu Macky Sall ak njabootam. Gis nga événement mars yi, lenn kese moo ko indi. Ousmane Sonko bi muy wuy ji, amul benn boy boo xam ne jëloon na intention wu yàq. Dañ koo bëggoon a gunge mu dem wuy ji. Mais ñoom ñoo ne dañ koy jaarale ci corniche bi. Te ay image yu leer génne, ay nervi yu taxaw ca kaw ca corniche ba. Ousmane Sonko bu fa jaaroon dañ koy faagaagal, bakkanam la ñuy jël. Ñu ne du fi jaar, du jaar corniche ba. Wóolu wuñ leen ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko leblewul, aalewul, sarxewul. Suñu bët bii la ñuy def xoj ci moom. Bu ñuy nelawee ñii di veiller, bu ñuy yeewoo ñii di veiller ba 2024. Wóolu wuñ leen ak moom. Saa buy wuy ji dañ ko ne déggoon naa temps yee jàll mu am lu mu posté woon ne su may wuy ji bu ma kenn gunge. Defuñu ko. Ndigalam boobu dañ koy bët. Defuñu ko, dañ koy gunge. Wóolu wuñ Macky Sall ak njabootam ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wóolu wuñ ci kenn.
Waaw.
Kenn lañ ci wóoluwul.
Waaw, yaa ngi wax ne jàpp nga ne dossier bi peut-être Adji Sarr, mais ci Ousmane Sonko ci ay waxam ñun jëlee nañ ci mu wax ne gars yi ñi nga entamé yeneen dossier yoo xam ne gis nañ ne mi ngi ci seen kanam, lu demee ne dossier terrorisme ak dossier rebelle. Est-ce que jàppoon ne tamit Ousmane Sonko ba léegi mën na leen a rëcc ci côté boobu?
Loolu lay xamal ne la dossier Adji Sarr jàppatuñ ci dara. Buñ ñu amoon lu wóor ci dossier Adji Sarr, doo fi dégg ñuy créer ay dossier rebelle, ay dossier terroriste. Te seen rebelle yi ñu jàpp ak seen terroriste yi ñu jàpp, saa bu ñu xëyee ñu ngi leen di jéem a lié ak Ousmane Sonko, ñu ngi leen di bindaloo bindal ay PV yoo xam ne amut, ñu ngi leen di signaloo ay PV yu amul, ba rey ci doomu jàmbur gratuitement noonu. Sa ku leen të nag mooy koo xam ne si nii daf leen di waxal ne leen Ousmane Sonko moo koy def loo, kookoo leen të ba léegi mënuñu ko am. Ndax ay Yàlla da leen a natt, saa bu ñu jàppee gor la ñuy jàpp. Saa bu ñu jàpp gor la ñuy jàpp. Looloo leen të. Te Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo war a gëm Yàlla, wàkkiirlu te xam ne Ousmane Sonko buñ ko bëggee faagaagal ci ay élection lay doon, pas ci affaire yu seen affaire yu ñàkk fayda yooyu. Ndax lu ñu teg Yàlla ne leen du baax. Lu ñu lal Yàlla ne leen lu baax. Te ñu ñàkk xam-xam lañ, ñu ñàkk xalaat lañ. Ne bu ñu amoon xam-xam ak xalaat dinañ xam ne kii bañ ko dalee fexeel ba tey, lu ñu teg Yàlla teggi ko, lu ñu teg Yàlla teggi ko, dinañ xam ne kii daa ànd ak Yàlla, te Yàlla kenn du xeex ak moom. Te ñoom bañ dalee def ba tey, Ousmane Sonko lu mu fente da cay jëlee yokk code de popularité am. Pas mu besewu. Kon ñoom ñu war a régler seen benn bukki. Wax na ko barki démb, nee leen fexe nañ ba créer fi benn Ousmane Sonko ba dooleel ko, te ñoo ko def. Te bi mu koy wax tayu ko. Wax naa la ko fi léegi, dëgg buy génne ci gémmiñ boroom du ko tey.
Kan moo wax loolu?
Benn bukki boobu dëkk Kaolack, xaw ma dàngin la, xaw ma affaire boobu sant meng.
Léegi ba tey dañuy ñëwaat rek ci li nga xam ne moom mooy